Caabi kay loola loo ci góobe gar ko. Ku tëj caabi kon consentement am na. Ah, consentement am na. Waa Pastef fi nangu ngeen fene neen. Adji Sarr lu mu leen wax lu leer la. Baara nee na Ndey Xadi que Adji Sarr waxul dara lu ñaaw Ndey Xadi. C'est pas vrai. Adji Sarr nee na Ndey Xadi la gën a mere sax que Ousmane Sonko. Adji Sarr nee na jamono jii dafa bëgg sax dem defi dépistage parce que bu mu tëddeeg Ousmane Sonko, est-ce que sax audio yooyu nag la gaa yi yor, mais bëgguñu ko génne parce que audio yooyu arrangé wul waa Sonko ki këram. Ñu déglu Adji Sarr.
Ousmane Sonko dóor sax def na ma. Te naa décision déjà.
Dóor sax def na ko Ousmane Sonko. Adji Sarr ay wax nii. Baara nee na Adji Sarr ba mu toogee kanamu juge dafa setal Ndey Xadi. Ñu déglu après Adji Sarr, est-ce que loolu la wax? Adji Sarr nee na Ndey Xadi la gën a mer. Adji Sarr dina setal Ndey Xadi. Ndey Xadi tey, Adji Sarr lu mu nekkee tey, Ndey Xadi moo ko def. Parce que Ndey Xadi moo doon waxaale ak ñoom Ousmane Sonko ne ko ñëwal, yor naa xale bu am hanche, xale bu tooy. Ndey Xadi mooy complice numéro 1 bu ñu tëddee tey Adji Sarr. Adji Sarr tey dina taxaw kanamu juge dinaa Ndey Xadi sa ginnaaw bandang feni neen. Ñu déglu Adji Sarr.
Ousmane Sonko dóor sax def na ma. Te naa décision déjà pour te porter ko plainte. Waaw, dof laa, xaw ma dara. Buñ ma xiitalee ma xëpp, mais loolu moo fi jeex. Képp ku ma mës a def lu ma metti ci àdduna duñ ko gis. Dof laa, dof bi dëkk ba la jógee, xamul dara. Mu nga dëkk ba dox ki ndox ya, xamul dara. Ñëw fi nañ ko tëddee yàq àdduna. Man li ma gën a metti sa man, est-ce que feebaru ma sax? Parce que ba léegi dewuma defi dépistage pour xool ndax feebaru ma la fi soo sax. Jour 31 décembre lu ma def loo amul ba damaa génn, gis nga taxaw sama tànk yi nii.
Déglu leen fii de, jour 31 décembre lu mu ko def lowul amul. Dinaa leen tegal vidéo Ndey Xadi fu muy ne Adji Sarr jour 31 décembre nekkuloon ci kër gi, jëkkër ji ne mu ngi fa woon, ñoom ñaar ñuy werante. Ngeen déglu fenu Ndey Xadi ak jëkkëram pour wax leen ne que Adji Sarr mu ngay dëggam. Déglu leen.
Mënuma ko, mais man dara méttu ma ci affaire bi. Gis nga situation ba mu commencé ba léegi, su ma leen ne jooy naa damay fen, damay xoolee nii rek sama xol bi di metti tout. Barki Yàlla méttu même, mais xam nga ma ne Ndeye Khady laa gën a mere ko Sonko. Parce que Ndeye Khady moom xam situation bi la ma dund yëpp.
gën a mere
Ndeye Khady lépp lu xam naka la nit di amee kër. Te la fa xam doo ko xam. Xam nga loolu c'est du mensonge. Un jour, xam nga lan moo tax Ndeye Khady mu gëm ne damaa ëmboon? Le jour ba ma ko waxee ne je suis enceinte, dafa ne Ousmane Sonko moo la ëmbal. Ma ne ko noo ko xamee? Mu ne ma li xew sama kër yëpp laa xam.
Dégg ngeen.
Y a 14 mois kon ja il faut mu leer.
Il faut mu leer.
Pour Mémoire ñooñu, man sama man sax bàyyi ma bàyyi sama bopp. Jabar ji xam na ne la robe rouge la, c'est la vérité.
Robe rouge.
Te ñi ñaa ngi wax nuisette la, mais du nuisette.
Robe la.
Parce que jour boobu def maa ne ay man sama jabar a ngi war a jubóo ak man, ma nekk fii naan damay choisir entre yow ak man. J'ai fini par te choisir juste pour te faire l'amour. J'ai même pas envie de baiser avec elle. Instant bi mu ngi sol.
Waxu Sonko la.
Ñu jubóo.
Lii waxu Sonko la. Kon Baara Ndiaye bu ne Adji Sarr dafa ne Ndey Xadi sa ginnaaw bandang, Baara fen nga, duul nga. Parce que Adji Sarr ñëpp dégg nañ ko lu mu wax, mooy man Ndey Xadi laa gën a mere que Ousmane Sonko, parce que jour bi ko ma ne dama ëmb, Ndey Xadi daf ko ne xanaa Sonko la ëmbal, luy xew sama kër gépp xam naa ko. Ñu déglu Ndey Xadi ak jëkkëram seen réero. Ñu déglu après ñu jël Gabriel Kane.
Mi ngi naan 31 décembre, 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi.
31 aju fekk ko fi.
31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii, mais.
Dégg ngeen, Aji mu ngi ne Sonko 31 décembre. Adji Sarr fee dafa ne que Sonko lu mu ko defloo 31 décembre. Ndey Xadi mu ne 31 décembre Sonko tegul tànkam si kër. Jëkkër ji ne ko mais Aji 31 fekk ko fi. Mu ne ko ankay fii la ko fekk. Ñoom ñaar kuy fen? Ñu dégluwaat, ñu déglu.
Aji mi ngi naan 31 décembre, 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi.
31 aju fekk ko fi.
31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii, mais waxal lu mu def.
Jour boobu aji def na ma damay dem suñu kër.
Ah, moo tax mu ne fekk ko fi nag.
Dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër. Ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo, seen fari ngay dem. Mu dem, aji ñëw 31 décembre, ñëw mu xoolal, mu dem ba si premier ba si deux bi, aji doog a ñëw si kër gi. Te dégg naa si nit ñi ñu ne aji 31 décembre lañ ko njëkk a violé, ñaari yoon suba lañ ko violé si kër gi. Gannaaw loolu moo nekk ay fen. Te Aji, ma xamal leen benn affaire.
Déglu leen.
Aji dafa mën a duul, mën a duul goo xam ne nii.
Déglu leen.
31 décembre laa accouché. Maa ngi accouché benn hôpital bu ñuy wax Gaspard Camara. Adji Sarr ma bàyyi ko su kër ga, 31 décembre laa fa bàyyi.
Waaw, lan ngeen dégg fii, sénégalais yi? Ndeye Khady dafa ne 31 décembre aji nekkul ci kër gi. Ndeye Khady newaat na 31 la accouché, aji la bàyyi ci kër gi. Yéen a ko déggal seen nopp. Ndeye Khady mu ne aji dafa mën a fen, 31 nekk fa woon. Léegi Ndeye Khady mu ne moom 31 décembre la accouché, Adji Sarr la bàyyi woon ci kër gi. Olof la làq de, yaakaar naa ni ñu déglu.
Adji Sarr ma bàyyi ko su kër ga, 31 décembre laa fa bàyyi si guddi, parce que bi ma amee doom foofu dinaa daan ñëw sa kër ga nag léeg-léeg di sangu, di ñëwaat ci hôpital bi léeg-léeg.
Ñu ne ko est-ce que pour massage Ousmane Sonko yow yaa désigné Adji Sarr pour mu koy defal? Mu ne déedéet, musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko.
Déglu leen. Pape Alé Niang mu ne laaj nañu Ndeye Khady est-ce que yaa choisir Adji Sarr pour muy maase Sonko? Ndeye Khady ne ko déedéet, mosuma choisir Adji Sarr, présenté ma ko sax Sonko. Léegi dégluwaat leen beneen version fu Ndeye Khady di ne man maa ne Adji Sarr del toppatoo Sonko. Olof la ñuy lax ba léegi de. Ñu dégluwaat Pape Alé Niang tuuti, après ngeen déglu. Déglu leen.
Musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko.
Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maase.
Adji Sarr man maa ko booleeg Sonko pour mu koy maase. Kan moo wax ni du Ndeye Khady? Olof la ñuy làq. Dama leen di tegalaat ngeen déglu. Pape Alé Niang nee na Ndeye Khady est-ce que yaa présenté Adji Sarr? Mu ne ko déedéet. Ndeye Khady en personne nee na Adji Sarr maa ko booleeg Sonko pour mu koy maase. Kan moo fen foofu? Feni neen. Ñu dégluwaat Pape Alé Niang bi, après ma noppi. Déglu leen, déglu leen.
Désigné Adji Sarr pour mu koy defal. Mu ne déedéet, musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko.
Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maase. Comprendre nga?
Adji Sarr maa ko booleeg Sonko pour mu koy maase. Kon kay Ndeye Khady moo def dil ba. Ndeye Khady lu tax ñëwul maase Sonko? Ndeye Khady confirmé na maa boole Adji Sarr muy maase Sonko. Pour yéen ñii nitu Pastef yi naan Sonko lu muy doyee Adji Sarr di ko maase. Patron Sweet Beauté nee na moo ne ay Adji Sarr demal nga maase Sonko. Yàlla dëgg la bëgg. Seen fen yi du dem, seen duul yi du dem. Moo tax sama gaay yi, Adji Sarr waxoon na leen ko. Adji Sarr saa yoo ko laaja lan nga bëgg, mu ne la justice. Ñu déglu Adji Sarr. Waaw, xaaral ñu jël sunu sister Gabrielle Kane, mu ngi may woon yi, après ñu ñëwaat si Adji Sarr. Waaw, salaamaaleykum la Lion.
Waaw Kaliphone, ça va?
Sister, maa ngi lay ziar. Gabrielle Kane, jàmbaar ju mag ji, nuyu naa la.
Delloo ziar, maa ngi ci jàmm de.
Alhamdulillah.
Rek moo tax gisuma sa appel.
Dëgg la kay, ñu ngi lay nuyu. Sénégalais yi ñu ngi lay seetaan si sama live, ñu ngi lay déglu it.
Jërëjëf, jërëjëf ci invitation bi, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax.
Ñoo ko bokk, sister.
Xam nga bu amee ay góor yu waaf, am góor yu taxaw ñu mel ni yow moom, dañ leen di delloo njukkal, ndax Sénégal daa bëri góor. Bëri façon góor, même bu dee jigéen la ñuy xeexal it, nañu nangu ne am na góor yoo xamante wax dëgg fa Yàlla, macha Allah. Am nañ taxawaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla, di la remercier tamit ci taxaw Di wax ñeen ni tamit nañu delloo si xel yi.
Jërëjëf, jërëjëf sister. Sister.
Nañu delloo si xel yi, xam ne lu yàgg-yàgg ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp ñoo bokk benn carte d'identité bi. Ñun ñëpp ñoo bokk benn république bi. Saay saayu benn nit bu ñu tasaare.
Ñàkk régler benn nit bum ñu tasaare. Adji Sarr nag, wax dëgg Yàlla, comme Gabrielle Kane ni mu nekkee sénégalaise ak keneen ak keneen ni mu nekkee sénégalaise, am na droit ne na ko yoonu Sénégal atte ak ki nga xamante ne moom lay joxañ baaraamu tuuma. Wax dëgg Yàlla, li am ci saagante yeeg waxante lu ñaay, wax dëgg Yàlla maa ngi koy mettitlu. Kaliphone, maa ngi koy mettitlu bu baax a baax. Parce que bu doon Gabrielle Kane kese rek, dinañ ne dinaa ne garaawul, mais ñu bëri ñu ngi leen ci tooñ, te ay nit ñu jàmbaar ñu mel ni François Hélène. Ñoo xamante ne ay nit ñu jàmbaar lañu, parce que ñooñu ay yaay la ñoo xamante ne dañu bàyyi lu bëri, nekk di jël seen courage à deux mains, di jàppale génération yi nga xam ne ñoo fi nekk. Donc wax dëgg Yàlla, lii yëpp mën naa ñàkk, lii yëpp ndax benn nit bu toogul këram. Nañu waxante dëgg, bu dëgg jeexee, bu lépp jeexee, dëgg gee fi des. Lii yëpp jaru ko. Bu ci desee nag, wax dëgg Yàlla, ay politique ak ay yeneen ak yeneen, kenn du ci dégg Gabrielle Kane, ndax Gabrielle moom kenn mosu koo dégg ci politique. Waaye bu desee nag ba laalatuñu leneen lu dul jigéen ñu mel ni Adji Sarr, bu boobaa dinañ ma dégg, ndax bu fekkee Sénégal dafa am réew mi ñoo xam ne amuñu yërmande, amuñu yërmande ba tëj seen buntu, tëjal Adji Sarr seen buntu, tëjal Adji Sarr seen xol, loolu seen problème la. Man de awma ñàkk yërmande boobu.
Sister Sister, doguma la, foofu laa la bëggoon laaj. Sister Gabrielle Kane di sénégalaise, macha Allah, ñu gis coow am diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñu gis Gabrielle Kane ñëw rangé wu côté Adji Sarr. Lu waral nga rangé wu tey ci côté Adji Sarr?
Mais Adji Sarr moom, ba àdd ba depuis dëkk yu normal yëpp, bu ñuy soutenir présumé victime la ñuy soutenir, kenn du soutenir présumé coupable.
Exact.
Foo mënti dem ci àdduna, boo gisee nit joxoñ baaraamu tuma kenn, kooku ki nga xamante ne moo ne dañ ko tooñ, moom la nit ñi di soutenir. Te man ba ma gisee ay kilifa diine, ay kilifa politique dem soutenir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, moom Adji Sarr kenn soutenir ko, ah, ma xam ne kat ne ko fii kat loolu mënta nekk, parce que ñu nit ay jigéen nañu. Li ko dal ni leçon la ci ñun, dafa war a nekk leçon ci ñun, parce que tey Adji Sarr la, mais xamuñu suba kan lay doon. Te aussi, au delà de tuuma bi, ñi nga xamante ñoo ñu war a jiite, ñoom ñoo gën a mën a nekk, war a nekk ay exemple en tout lieu, en toute circonstance, ñu nekk ay exemple, parce que dañ leen di jox suñu réew ñu koy jiite. Xam nga li ma te bu ñu taxawee tey ba Sénégal nekk le seul pays au monde où ce n'est pas la présumée victime qui est soutenue, mais le présumé coupable, ñu war a xoolaat suñu xol, xoolaat suñu yërmande, xoolaat suñuy taxawaay. Ousmane Sonko, boo xoolee ci àdduna bi, bu yàggul dara sax, France bi nga xamante ne nii député bi nga xamante ne mooy Benjamin Griveaux, biñ ko fi jiiñee lu mel ni lu ñu jiiñ Ousmane Sonko, moom sax jiiñuñ ko viol, dañ ko jiiñ ne dafa seq ak benn jigéen boo xam ne ñoom ñaar yëpp la neexoon. Waaye moom bañ ko jiiñee loolu, dafa tekki ndombal tànkam moom ci boppam, ne dafa tooñ moralement français yi ko jox mandat de député, ne dafa tooñ moralement jabaram, tooñ moralement ay mbokkam, te day jël temps baalu ay mbokkam, baalu jabaram, baalu ñi nga xamante ne ñooy ay am di jàmm moom, jël temps am consacré wu ci loolu, reconnaître ne tooñ nañ français yi, mu delloo mandat wam, duggaat ci anonymat. Xam na nag y a une morale à avoir quand on est un homme public. Benjamin Griveaux foofu la montrer ce que c'est que la dignité d'un élu, l'exemplarité de l'homme public. Loolu la ñu amul Sénégal. Ousmane Sonko, même au-delà de viol bi, même bu dee da ko sekkoon ak Adji Sarr mu neex ko, dafa tooñ Sénégalais yi, dafa jaxase Sénégal, dafa xàjjale Sénégal, te loolu moo fi war te mën a nekk. Nañu waxante dëgg. Bu ma déggee nit ñaa Adji Sarr kenn xamu ko woon, kan lay affaire bi di bénéficier wu, mais Adji Sarr, Ousmane Sonko moo ko fekki foofu. Nañu delloo suñu xel ci ginnaaw ba fii benn xale bu jigéen tuumaalee Cheikh Yérim Seck ne moo ko violé, mais xale bu jigéen boobu moo fekki ji woon kii di Yérim Seck ci biir benn hôtel. Mais teewul juge bi dafa ne viol am na fa. Nañu waxante dëgg.
Te kenn fekkewuloon.
Te kenn fekkewuloon. Ñëpp ànd condamné ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Te Cheikh Yérim Seck rendez-vous la joxanteeg ndaw si si benn hôtel. Ndaw si dem fekk ko foofu, lay am seen biir, am seen biir. Ñëpp unanimement dañu dal Cheikh Yérim Seck, yoon teg ko ay daan. Mais xale bu jigéen boobu, xëy na la papam nekkoon kilifa ci réew mi moo tax. Nañu xoolaat suñu comportement yi, parce que nag bu fekkee doomu baadoola yi bu ñu yuuxoo wallu rek, Ñu ne ñoom ñoo tooñ parce que ñoom ñoo am intérêt. Wallahi, baadoolo yi ci réew mi ñi ngi en danger. Jigéen ñi nga xamante ne amuñu kenn seen ginnaaw ñi ngi en danger. Nañu delloo si xel yi te xam ne Sénégal lii jiguñu.
Sister Sister, doguma la ba léegi. Yow comme ni nga koy xamee rek, vraiment ñu ngi kontaan sa liggéey ba léegi. Gars yi pa ngi commentaire, ñu ngi lay macha Allah daal, yow moom zéro faute, ñëpp kontaan si yow. Le fait que tey ni nga taxaw Adji Sarr, maanaam da nga ko sax yërëm en tant que Adji Sarr le pauvre. Donc tey ñu gis depuis
Mais Kaliphone, man Adji Sarr bi ko taxawee, dama taxaw di ko défendre des mois, xamuma ko. Je n'ai pas cherché à la connaître. Je n'ai jamais cherché à la
Li ma la bëggoon laaj rek mooy tey sénégalais yi bëri tey mbir mi complot la, complot la, complot. Yow nga jege lool Adji Sarr tarkalla Gabriel Kane, bu dee rek dëgg ak sunu weeru koor gi, est-ce que yow li nga gis complot la?
Mais complot amul. Xam nga lan la, Kaliphone? Complot dafa amul fenn. Fi kenn complot wu fi kenn.
Exact.
Kilifa bu taal sa oto, kenn gungewu la, àndoo kenn, nga dem demaat, kenn gungewu la. Gabriel Kane mi sax xam na am na ñoo xam ne du ànd ak ñoom. Gabriel Kane mi sax am na lieu yoo xam ne du ko fréquenté ndax xam ne ay noonam a nga fa. Moom Ousmane Sonko nee na am na ay noon, xam na ko, am na foo xam ne waru fa woon dem.
Exact.
Moom moo tooñ sénégalais yi. Dafa tooñ sénégalais yi parce que bu fa demuloon, bu jëlewul woon yoonu Sweet Beauté, lii xew Sénégal du fi xew.
Ba 14 morts am vraiment.
Te fii nag avocat wam taxaw jàkkaarloog nit ñi, gàddu benn téere, taxaw seen TV waat ne mosu faa dem. Lu ñuy fàttaliku.
Way mooy mooy loolu dafa jar a wax. Avocat Ousmane Sonko dafa yëkkati kaamil waat ne Ousmane Sonko mosul teg tànkam Sweet Beauté. Tegul ay heure Ousmane Sonko génn ne moom dem na Sweet Beauté demaat. Est-ce que avocat boobu jaruloon l'islam rey ko sax?
Voilà, xam nga dafa am loo xamante ne nañuy delloo si xel yi. Ousmane Sonko ba mu fa demee la tooñ sénégalais yi moralement. Man waxatuma sax le juge bi wax, dafa tooñ sénégalais yi moralement parce que en tant que homme politique ki nga xamante ne yow nee nga da nga bëgg a nekk le père de la nation, le père de la nation il protège, le père de la nation day uuf ñëpp. Le père de la nation, c'est le premier protecteur des femmes. Donc père de la nation bi nga bëgg a doon, buñ la fekkee ci yenn mbalit yi ngay nekk foofu di caxat-caxatee xale yi jigéen yi, kon jigéenu Sénégal yi buñ la falee fu ñu jëm?
Ñàkk jom rek.
Kon fu ñu jëm? En fait, moralement, il faut qu'on se pose la question. Nee nañu yoo yaay dëkk diine lañu. Nee nañu yoo yaa président de la République day jóge fii dem ba Touba, jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy ku sell ki fa nekk.
Macha Allah.
Dem Tiwaawan, dem ca Laayeen ya, ñooñu nga xam ne ay kilifa diine yu sell lañu. Boo nekkee père de la nation dem ca yu salte yi, di fa def yu salte yi.
Sobe. Ànd ak sobe.
Est-ce que dinañ la jox suñu réew?
Jamais. Jamais.
Mais yow bu dee Adji Sarr mi dong ngay bàyyi say garde corps de di ko fa fekk, buñ la joxoon, buñ la fi joxoon rek réew mi, nga dem ba Russie, nga dem ba Russie, dem ba Angleterre, ñu tegal la ay blonde aux yeux bleus yu nice, nga jaay suñu réew mi, ñun ñu torox.
Vraiment. Wax dëgg fa Yàlla.
Xam nga li ma la wax.
Sagam Adji Sarr moo ko mën a daanal.
Il y a beaucoup de questions moralement à se poser.
Sagam Sister Sonko, sagam Adji Sarr ko mën a daanal, bu jàkkaarloo nag Rihanna day jaay sunu Sénégal gi de.
Ñun ñëpp ñu torox. Xam nga, mais franchement man Gabriel kenn mësu koo dégg ci dara, mais ak atte ñàkkal gi ñu atte ñàkkal Adji Sarr, man metti na ma. Te Adji Sarr, ku gis ay mbokkam, ku xam ay mbokkam, dignité ba ñu àndal, yar ba ñu àndal, wax dëgg Yàlla, boo jàkkaarloog ñi xam ne ñii ay gor lañ, xamuñu lu dul liggéey. Xale bi nag dafa mel ni xale yu bari dugal nañ ko ci loo xamante ne waru ci woon dugg, parce que xale la, dañ ko dugal ci loo xamante ne waru fa woon dugg, waaye du mbonam, ñàkk ñu ko orienté moo ko fa dugal. Mais boo gisee ay mbokkam, gis papam, gis dignité ga ñu àndal, nga xam ne ñii ay gor lañu. Sénégalais yi nag, li ñuy woote ci ngor, ngor googu la ñu delloowul waa kër ñoom Adji Sarr. Li ñuy woote ci ay valeurs yëpp dañu ko dindi.
Ndeysaan.
Parce que sànq ci suba ba tey maa ngi gis les gens sont en train de s'émouvoir, mais les émotions, elles sont sélectives. Nee nañu dañuy émouvoir, diw dal lii dal na ko, diw nañ ko defal levée de fonds. Mais les Sénégalais, ils s'émeuvent que par sélection. À partir du moment émotion bi ki ñu faral, ki ñu àndal la. Mais li ñu defal Adji Sarr, l'histoire retiendra qu'on a failli devant Adji Sarr. Ñun ñëpp nag, ah, ñun ñëpp, ba ci ka président de la République jiital, mu jiite jigéen ñi, il a failli, l'histoire le retiendra. Mais tey jii li ñu war a xoolaat mooy la morale de nos hommes publics. La morale de ñi nga xamante ne dañuy taxaw fii di wax, di ñu roy ak ay discours, te jëf ja boo ko xoolee ñoo fi gën a tilim, ay mbaam lañu.
Sister Gabriel, xam naa ni Dogguma la.
Am na looy def loo xam ne da nga koy nëbb. Mais bu fekkee ne da nga dem ne ba da ngay jiite nit ñi, Sa toogaay.
Sister, doguma le temps bi, xam naa bariwul ci yow tamit. Ñu gis ay jamono si ginnaaw, muy ay weeri weer, ñu doon dégg yenn journaliste Ousmane Sonko yi toog ci presse bi tànqal nit ñi naan Adji Sarr daw na kër avocat Adji Sarr, doon la sax gaaruwaale. Ñëpp xamoon nañ ne yow lañ doon wax que Gabriel Kane moo ko bëggoon jël, mu daw, mu bañ, ainsi de suite, génn suite. Ñu gis keroog ba Adji Sarr di jàkkaarloog Ndeye Khady, Adji Sarr def benn sortie spectaculaire la ko gars yi di waxee, mu dox presque 500 mètres di jaagar jaagar yi. Est-ce que Adji Sarr bu doon tey état daf ko téye en otage, wala Adji Sarr tey bu doon Gabriel Kane daf ko xoj pour boo ñu génn kër gi, est-ce que jour boobu li am keroog moo naroon am?
Mais keroog li am mooy dafa ànd ak maître El Hadj Diouf, avocat am, ànd ak Abdou Dialli, ànd ak ki nga xamante ne mooy papam, parce que bu ñu xoolee ci photo yi, ñi ngi gis papam, gis maître El Hadj Diouf, gis Gabriel Kane, ñi nga xamante ne ñoo ko wër au quotidien, ñu gunge ko, parce que nag warutu nëbbatu. C'est elle la supposée victime, du fi nëbbatuwee tey, du fi nëbbatuwee ëllëg. Donc nit ñi li ñuy wax, xam nga, man am na dafa am ñoo xam ne nee nañu yoo yaa ay journaliste d'investigation lañu. Dafa am loo xamante ne boo ko yoree da nga naan bés nangam, bërëb sàngam ak diw.
Génne preuve.
Nga ñeme li nga wax. Génne preuve. Mais génne preuve dafa jotagut, dafa jotagut, lu jot yomb. Adji Sarr ma ngi leen saa yi ñu woowee Adji Sarr fenn rek duñ ko fa gis, mu génne feneen, ñu ñoom ñu gën a jaaxle nag.
Am na solo.
Lépp lu ñu wax rek dañ ko amul façon nit bu ñu tuumaalul. Tuumaal nañu maître El Hadj Diouf, tuumaal nañu ay mbokk Adji Sarr, tuumaal nañu ay kilifa réew mi, tuumaal nañ ba tuumaal Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla Tooñ nañ ko ba ci kanamu Yàlla.
dara yoonam nekku si. Ndeysaan.
Général Fall mi nga xam ne dañ koo tooñ ba ci kanamu Yàlla.
Ndeysaan.
Te dëkk bi, ni ma lay wax sànq bi ñuy commencé, dafa am góor ñu baax, góor ñu def dara Sénégal.
Ndeysaan.
Ousmane Sonko, à part dem Sweet Beauté, gisuñu loo xamante ne ko biir
Lu mu def? Wax dëgg fa Yàlla, lan la investir? Lu mu def?
Dañu bëgg xam lan la fi def. Xam nga, dafa am ñoo xamante ne dañu créer ay emploi Sénégal, am ñoo xam ne ils ont porté l'uniforme chaque jour ñuy joxe. Gis nga bip mi ñuy tilimal, police sénégalaise mi ñuy tilimal, ñooñu tous les jours dañuy tayle seen bakkan ngir suñu kaaraange. Am ay nit ñu tekkiwul dara xëy chaque jour di live di yàq seen der. Nañu bàyyi policiers ñu yàq seen der, ndax ñoom bis bu nekk ñu sol seen tenue di ñu aar.
Ndeysaan.
Nekk suñu kaaraange. Loolu la ñu war a bàyyi. On est en train de détruire tout ce pays ndax rek kenn rek moo jóg dem Sweet Beauté. Loolu ñaaw na.
Te
Yoonu dëgg nag ñoo ngi ci de, dinañ ñëw bu soobee Yàlla.
Loolu laa bëggoon rek nga daanalee. Tey ñu ngi en route vers le procès, parce que ku gis mbir mi nu muy demee moom, ku xam dëgg xam ne procès léegi mu jóg. Ñu gis ne que vraiment mën nañ ne Adji Sarr, yow tey sa candidat la, sa mbër la, sa mbër mu ngi dem procès en forme. Tey lu tax Adji Sarr ànd ak dëggu bi, ànd ak courage bi, ànd ak fit bi? Adji Sarr dafa am lu mu toogaale wala qu'est-ce qui se passe tamit, sister?
Mais c'est que moom Adji Sarr, la mu waxoon ca njëlbeen ba ba tey teggiwu ci dara. Te Adji Sarr la mu waxoon da koo confirmer, confirmer bi waat ko, mu wax ma ko, wax ko ñeneen ak ñeneen. Xëy na nag ñeneen dañoo déformé. Moom la mu waxoon, la mu wax juge ba keroog ci biir bureau bi, da ko tollantiwaat ne ko bu ñu paree ci Ndeye Khady nag ma may ma jàkkaarloog Sonko, ndax sama kàddu démb mooy sama kàddu tey te mooy doon sama kàddu ëllëg. Nañ ma may ma jàkkaarloog Ousmane Sonko, ndax fa ma taxaw fa laa taxaw ba tey. Ndax nag nit bu demee ba ne diw maa ko tuumal, tëggal leen ma ma jàkkaarloog moom, nañu tëgg jàkkaarloo boobu. Bu ñu xajul biir tribunal it, nañu dem MM Arena wala ñu dem sax ca mbër ya, ñu lang ko fa. Sénégal ñëpp xam li xew nag, ndax ñëpp a bëgg a xam la fa xewoon. Dafa xàjjale dëkk bi, dafa indi lu mësta am ci Sénégal, c'est du jamais vu.
Am na solo.
On mérite de savoir ce qui s'est passé là-bas.
Exact.
Adji Sarr wax, Ousmane Sonko fellu ko, coow li jeex. Ku yor dëgg nag, Yàlla jox la dëgg, Yàlla rek mooy joxe dëgg, mais ñu xam nan la, naka la. Waaye en tout état de cause, ak lu mënti xew, Ousmane Sonko moo tooñ Sénégalais yi ndax moo fa dem. Ak lu fa mënti am, moo tooñ ay jabaram, moo fa dem. Lu fa mënti am, moo tooñ diine Sénégal gi ndax moo fa dem. Moo ñu tooñ de.
Macha Allah.
Bu fa demuloon, lii yëpp du fi am.
Am na solo. Ma bàyyi la nga daanal rek loo bëggoon wax sénégalais rek ak Adji Sarr moom. Xam naa ne mu ngi si jàmm, mu ngi sa salaam. Lu gaa yi di yàq deram ak Adji Sarr dafa feebara nag, Adji Sarr dafa kii ak nan la Adji Sarr toogee tey, sister?
Adji Sarr mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, mi ngi ci ay mbokkam, mi ngi ci ay tantam ñu koy defal. Daanaka tey lu mu taxaw woon pour ñu àtte ko Ousmane Sonko, tey la gën a taxaw.
Macha Allah.
Tey kóllëre ga nga xamante ne ay mbokkam ak kóolute ba nga xam ne ay mbokkam am nañ ko ci moom, tey la ko gën a feddale. Te man mi tey laa ko gën a feddale, Françoise Hélène, mais tey la ko gën a feddale, ndax xale la, mën na réer ñu jubbanti ko.
Te ki ko waroon jubbanti mooy Ousmane Sonko.
Sister.
Jubbantiwu ko, daan ko dëngal.
Sister.
Léegi daal nañu wax sénégalais yi, nañu Yàlla may gudd fan ak wér gu.